Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi wéyal programme yi spécial màggal yi ñu doon ànd ak yéen depuis safar ba léegi. Tey nag ñu ngi war a jóge fii ci biti Touba, une vingtaine de kilomètres de Touba, pour incha allah won leen situation gan ñi ni ñuy duggee ci dëkk bi ak yenn jafe-jafe yi nga xam ne dinañ ko faral di am ak yi ak policiers yeeg yooyu ndax bariwaayu nit ñi. Loolu nag li ko waral rek mooy nit ñu bari, ay millions ngi nit bëgg a duggandoo ci benn dëkk ci benn bis wala ñaari bis. Loolu il faut lu ni mel di am. Loolu nag Serigne Touba moo woote, ndax moo ne woon yaa ahla barri yaa ahla bahri oojo li barri bahri saxaay, woo ñëpp ñi ci jéeri ji ak ñi ci géej gi, moo tax it ñëpp ñëw nañ. Kon xam naa ne li ñuy def rek nañ bàyyi leen ak sunu caméraman maam Thierno Faye, bu ko defee mu won leen situation yi nga xam ne nii moo am ci wàllu googu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa mulku lasil qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaada ajab alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma hayati ibada liman lahu sam'u kama lahu al-basar ma kalami kulli shay'in wa nasar huwa ta'ala qadirun muridu alimun hayyun huwa al-farid Allah rabbuna sami'un wa basir wa mutakallimun wa jada bi qusur lam yanqatu adamun wala hudus wala fana'un lillazi minhu al-hadis rabbul wara laysa lahu tamasul wala iftikhar bal lahu mamasalu hamdi li baqin jalla an ta'addudi wa an tawaludin wa aslin wa dalil malikuna lam yanmu ajzun aw karahatun lahu wa laysa yanmu karaha ahmadu man jahlun wa mawtun wa saman lam tanmu wa qad kafani al-humam nafa'ani allazi aman wa bakamu lam yanhiyalu wa ni'ma lakamu ijad kulli mumkinin wa tarka ajis liman kafa kafalan shirka la khayra siwahu hani lahu taqarrama al-adaw rasuluna nabiyuna Muhammadun abdur rasul muhtamahu samadu hamahu sidqun bi amanatin tuzid law bi tabliqin ilayna kasib yaqul man xiyanatan wa kalma harama xidmati liha min xadma yaqul man xiyanatan wa kadma harama xidmati liha min xadma Muhammadun basharu man lahu xidam karuslihi muqaddaman kun saaxidam.
محمد بشر من له خدم كرسله مقدما كن ساخدم.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.